Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu leen ziyaara bu baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddig ñetteel gi, mooy troisième guddi gi. Mu ne guddig ñetteel gi, naafila gi 6 rakkaa la. Rakka bu ca nekk dangay jàng Faatiha ak inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ca ne ñeenti yoon. Rakka bu ca nekk Faatiha ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ca ne ñeenti yoon. Loolu bu ko defee dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox dunduk junni ñu woor, wodd junni ñu rafle, lele junni ñu xiif. Des na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ni limub ñanaaw yi ci àdduna yépp, ñanaaw yi ci àdduna yépp, te des na ko ca defal lu ñuy defal jaamu Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te it deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te it deesu ko ci mbuugal, deesu ko mbuugal ci bàmmeelam. Loolu moo doonoon naafila guddi ñetteel gi. Ñu bamtuwaat naafila gi. Naafila gi 6 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk da ngay jàng Faatiha ak inna anzalnaahu.
Inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ca ne ñeenti yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا مالك الملك الذي ملا.